أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com, seen mbokk Mouhamadul Mourtada Abdul Baqi Massamba moo delsiwaat di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di am yéene fas tàmbaliwaat ak yéen jotaay yi baaxoo séq ak yéen di ci leeral téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wooye Tazawudu Shubaan. War a tàmbali ci fi sëriñ bi radiyallahu anhu di waxe ne faslun fi tafsiri baadil alfaz, li ab dog la buy tàqale wala li ak tàqale la mu jëm ci firi lenn ci baat yi nga xam dañ ko jëfandikoo ci fiq, ñu leeral baat yooyu saa boo gisee lan lañ ci jublu. Mu ne xaqiqatu niyati, dëggantaani yéene. Xam nga baatu bi yéene moom daanaka foo jàngi buntu fiq rek jàng ko ci jaamu Yàlla yépp, farata yi lañ leen njëkk a wax mooy yéene. Waaye yéene jooju soo ko gisee lañ ci jublu mooy qasdu zil fuaad, jubluk boroom xol ba, shay an dara bi ci moom xol bi, li wajhi xaaliqil ibaad, ngir jëmmi maanaam ñeel ngir jëmmi aji bind jaam yi. Waaw, laa waxuma lil hawa, mu jublu ci mu jubloo def dara ngir bëgg-bëgg, maanaam def ko rek ngir neex gum ko neex. Ka misli di tabarudi, ngir ni ki boroomu serlu ko xam ne day sangu rek, waaye day sangu di serlu noonu rek ngir da ko neex. Aw aadatin, wala mu def dara ngir mu dafa nekk aadam da ko baaxoo def. Misla xuduril masjid, ni ki teew jàkka, mel ne jékki-jékki toog ba mu neex rek nga dem toog ci jàkka ja te ngir baaxoo ga goo ko baaxoo def, am na ñu koy def, loolu du yéene. Kon yéene mooy ci misaal boo dee boo yëkkatee ne cas kaamil bi, ñu ne la yéene farata la ci jàng alquran. Waaw, farata la kay, mooy nga jubloo jàng alquran ji, seetantal ko, xam la ca nekk, jëfe ko te Yàlla tax. Loolu nga yéene booy jàng alquran. Booy jóg di dem ci jàkka ja, dox bi ngay dox da ngay yéene, maa ngi yéene dem ci jàkka ja, lan tax, lan ngir Yàlla. Ne booy dox yépp li ngay def kon Yàlla tax nga di ko def, da ngay am jaamu Yàlla lay doon. Boo ne allahu akbar yéene, ñu ne farata la booy def takbiratul ihram. Looy yéene mooy dama yéene def dama yéene julli farata gii di tisbaar ngir Yàlla, def ko ngir Yàlla ndax Yàlla ak farataal ci man. Ngay dawal ñaari rakka yi jiitu tisbaar, yéene dama yéene allahu akbar. Looy yéene mooy yéene maa julli ñaari rakka yi nafila yi te Yàlla tax. Waaw, nga xam ne yéene nga mu julli ak nafila, waaye itam yéene nga def ko te Yàlla tax. Kon jëmmi li ngay def da nga koy yéene, waaye ràññee ko ne lii la farata la wala sunna la, waaye def gi nga koy def tam te Yàlla tax tam da nga koy ràññee waale. Kon lépp looy def daal nga jublu koo def, jublu koo def, jublu nga koo def benn, maanaam jublu koo def ak leeral laaj na ak leeral, mooy jublu koo def mooy maanaam booy naafila da ngay jubloo julli ngir naafila, jublu julli naafila. Booy def farata nga yéene julli farata gi. Misaal boo dee génne sa alal di ko joxe nii nit, yéene am na fa solo, ndax yéene maye nit te Yàlla tax, may naa ko ko du sarax, dama ko ko may te Yàlla tax. Waaw, yëkkati sa alal di joxe yéene, mais dama ko yéenee saraxe ki taxaw di yelwaan wala ki nga xam gis na ne soxla na ko sarax, nga yëkkati jox ko, waaye yéene woo may de, waaye saraxe nga yéene, kon tiyaabay sarax ngay am. Génne zakaatu fitri mooy bu kër gi jeexee ngay génne la ngay génne, yéene ja moo koy wóotaleeg ab sarax, dégg nga, ak waxtu wa nga koy def. Asaka noonu yéene ja mooy koy wóotaleeg ko sarax ak defin wa. Kon yéene lu am solo la nga xam mooy lan nag na nga koy defee. Kon Sëriñ Tuubaa jàngal na la foofu lan mooy yéene, mooy nga jubloo def dara te Yàlla tax. Waaw, jubloo def dara te Yàlla tax. Bu ñu nee dara nag liñ jublu mooy doomu aadama julli dëgg-dëgg lépp lu muy def ci àdduna rek ak jaamu Yàlla la, ndax julli dëgg-dëgg xam nga du def ab safaan, ay yëngatuyam yëpp ay jaamu Yàlla la. Kon jullit lépp lu muy def ci àdduna rek dafa laaj yéene, dafa laaj yéene. Bu tëddee liggéeyam ba ngeen nelaw not ko sax, buy tëdd na yéene nopp nelaw ngir noppalu ba mën a amaat kàttan ngir jaamu Yàlla. Boobaa nelaw yi ak jaamu Yàlla lay doon. Buy faj aajo yi nga xam ne doomu aadama da koo am sax, na ko faj ngir def ko ak jaamu Yàlla, ngir maanaam noppal bakkanam, jox bakkanam aajo jim am ba xelam mën a dal, ba mën a Jaamu Yàlla. Loolu lépp yéene ji rek moo koy ràññ, moo koy wuutale ak mu nekk aada noonu wala mu nekk ak mooy Yàlla. Dégg nga? Kon lu am solo la nga xam xàmmee ko. Nee na woyu ko des na sib nag an nut ko tudd ga biha ci moom, illa isa kaana, ndare bu nekkee moom aji yéene ji xat kaan, illa isa xat kaana, lu dul ndare bu nekkee za waswasatin, di boroomu jax-jaxal, fa yoxtaza, kon des na ko roy ca loolee. Dafa wax ne nit ki bu yéene, sib nañ muy wax ni bu jàng Alxuraan, yéene na ma jàng Alxuraan ji ngir Yàlla, yéene na ma jàng Alxuraan ji jëfe ko, yéene ko jëfe, su ma ko jàngee jëfe ko te Yàlla tax, di ko wax noonu sib nañ ko. Lu dul ne dafa doon koo xam ne su ko defut bu noppee day sikk sàkk ndax ba muy jàng xelam nekkoon na ci def ko ngir Yàlla wala nekku ci woon. Kon su boobaa def gi mu koy def lu rafet la, loo xam ne ku mel ne moom war na ko caaroy. Wala waju kon loolu baat boobu la doon, loolu la doon leeral mu jëmoon ci yéene, mooy kalimatu niyat, loolu la ci doon wax. Mu ñëw nag ci leeral lan maa huwal wajhu, lan mooy al wajhu. Wajhu gi ngay gis ñu di ko xaslu wajhi, raxas xar kanam gi. Mu ne wal wajhu, kanam gi, xadduhu, ab dayoom, mooy dëggantaanam, maanaam fam tàmbaleeg fam yem. Lahu mooy li muy bëgg wax, lahu ñeel na ko tuulun ab guddaay, kama lahu ni kum ko ñeele la dat jëmee fa mboolem borom xam-xam yi, ardun ab yaatuwaay, ulima boobu xamees na ko. Nee na kanam gi moom, lan mooy kanam gi dëgg-dëgg? Boo ko bëggee xam, na nga xam ne kanam daa am ab yaatuwaay, am ab guddaay, ni ko borom xam-xam yi waxe. Dégg nga? Nee na wa tuulu, guddaay bi, min man bati sha'ri zi'tiyad, mi ngi tàmbalee ci saxukaayu wala saxuwaayu kawaruk boromuk aadawoo. Danaa leeral lan la jublu ci boromuk aadawoo, waaye jàppal firi mi noonu rek. Wa tuulu, guddaay bi, min man bati sha'ri zi'tiyad, mi ngi tàmbalee ci saxuwaayu kawaruk boromuk aadawoo, li muntaha zaqani, ba ci yamukaayu yaxu sikkim ba. Fafhamil muraad, kon déggal lañ nammu. Wan ardu, yaatuwaay ba nag, min usnin, mi ngi tàmbalee ci am nopp, ila usnin, ba ci am nopp. Wa qiila, waxees na, bal li fi ne mooy min izaarin, mi ngi tàmbalee ci aw faas. Faas mooy li nga gis muy sax ni, li izaarin, ba ci aw faas. Yaa nabilu, yow ko xellu ki. Dafa wax ne guddaay kanam gi, xam nga dama laa bëgg a leer lan mooy al i'tiyaad, maanaam maana al i'tiyaadu buñ ko waxee ci wàllu kanam gi, raxas kanam gi. Xam nga boo gisee lépp ci nit ñi seeni karaw fi mu baaxoo tàmbalee saxe mooy fii. Am na nag koo xam ne maanaam dafa nekk kuraar, koo xam ne karawam ñëw na ba fii, am na. Am koo xam ne moom ñu am lenn ci nit ñi seen karaw dafa kii, dafa leel. Kon ñaar ñooñu seen melokaan yooyu bu ñuy raxas kanam gi duñ ko limaale. Tey ci ki nga xam dafa yiif, def naa yiif lañ koy wax ci wolof, karaw gi dafa ñëw ba fii, kooku buy masaa du masaa fii de, waaye fii lii da koy lii sax ci karaw gi ci jëbi da koy raxasaale. Waaw, ndax dafa day tàmbalee ci maanaam min man bati sha'ri zi'tiyat, ki nga xam ne fi karawam fi karaw yi baaxoo sax fa la tàmbalee, moom kooku buy masaa fa muy tàmbalee, moom nga xam ne dafa yiif foofu lay masaa, waaye du masaa fi nga xam ne fii la karawam yem. Ki nga xam ne dafa leel tam buy masaa du topp leel bi, waaye day tàmbalee fii rek. Waaw, kon fii ci digg bi daal foofu la karaw gi, foofu la xar kanam tàmbalee guddaay bi. Dégg nga, guddaay foofu la tàmbalee, fan la yem? Mooy li muntaha zaqani, dégg nga, ba ci yemukaay yaxu sikkim bi. Yaxu sikkim bi mu ngi nii, bokkul ak lexya. Lexya mooy lii, yaxu sikkim bi nag mooy lii li nga xam ne ci la sikkim bi sax. Fi mu jeexee foofu la karaw gi, foofu la guddaay xar kanam bi jeexe. Waaw, kooku mooy maanaam wa tuulu min manbati sha'ri zi'tiyat li muntaha zaqani, loolu mooy maanaam bayit woowu. Mu ne nag yaatuwaay bi moom mi ngi tàmbalee ci nopp ba ci nopp, mooy fii ba fii. Ko defee kon booy masaa kon day baax nopp ba ci nopp, ko defee day baax nga def nii, kon lépp mat, nga xam ne lépp ngay matalee. Dégg nga, am na ñu ne nag maanaam ci faas, bu fekkee fi faas bi tàmbalee saxe, buñ ne min izar ni izar mooy fi faas tàmbalee saxe, du ceegéen boo amee ki am faas rek, waaye fi faas bi tàmbalee saxe ba fi faneen benn faas ba ci des, ñaari faas seen diggante boobu, am na ñu ne mooy kanam nga xam ne li ci ginnaaw faas yi moom sës ci ker nopp bakkan bi, loolu bokku ci. Am na ñu wax loolu, dégg nga. Kon waaye li gën a wóor mel na ne mooy mu tàmbalee ci nopp bi ba ci nopp bi.
Kon loolu la doon leeral ci maanaam xaddul wajhi, lan mooy dëgg-dëggi kanam. Mu ne xaqiqatu dalk, maanaam kalimatu dalk nag lay leeral fii, mooy jonj. Mu ne dëggantaani jonj bi qawlil faxli, ci waxi koy ma, mooy borom xam-xam bu mag ba. Imraaruka mooy sag rombal al yada loxo ba alal mahalli ca barab ba, bi sobbi mayin ànd ak sotti ndox, maahu ànd ak rombal ga, aw baado wala ginnaaw rombal ga, tawassutan ci digg doomu nag, ci digg doomu kesa ni ki ni xakkaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaddahu daytal na ko, maanaam leeral na dëgg-dëggam. Dafa wax ne jonj mooy ni ko borom xam-xam mag waxe, mooy sa loxo nga jël ko di ko rombal ci barab bi nga xam ne moom ngay raxas. Waaw, te jamono ji nga koy rombale ci barab bi ngay raxas nag, danga ciy boolewaale di sotti, maanaam mooy boo doon raxas kanam tànk bi ci misaal, ngay jonj ba jël satla gi di jonj ba noppi di sotti waale jamono ji ngay jonjee. Waaw, jamono ji ngay jonje. Waaw, léegi nag benn nga tooyal ko tuuti, bomb ko ba mu set, dooga nga tooyal ko tuuti, bomb ko ba noppi, dooga sotti bomb mu kii, wala ngay jonj di sotti. Jonj di sotti daal mooy li gën a rafet sax, mooy di jonj di sotti. Loolu mooy te nga def ko ci digg doomu nag, te nga def ko ci digg doomu, nga xam ne bo jonj gi du doon jonj gu lay gaañ. Waaw, sotti gi ndox mi itam doon sotti goo xam ne ëppal la cay am. Noonu loolu mooy addalk. Wal fawru, lan mooy al fawru nag? Moom baat nga xam ne ñu ba dañ koy firee gaaw, ba ci sax gis nañ ñoo xam ne dañoo dégg baatub gaaw ba gis ba tax na boo jàpp bu ñu jàpp dañ gis ñu barax baraxee ko, te fekk barax baraxee moom suñu borom santaane ko ci dara, dégg nga. Waaye liñ jublu mooy boo xasee danañ la ko leeral kon ci ni ko sëriñ bi waxee. Mu ne wal fawru, gaaw gi, xaddu ab dayoom alaama ci li nga xam ne zukira tuddees na ko, wa ubira te waxees na ko bil muwalaat ci baatub méngale la dayim fa ñoom borom xam-xam. Maanaam boo demee ci yéen téere bi nga xam bu ñu bëggee wax al fawru, dañuy jëfandikoo baatub muwalaat, nga xam ne yu'abbiruuna anil fawr bil muwalaat, maanaam dañuy leeral, dañuy bëgg bu ñu bëggee wax baatu fawr dañuy jëfandikoo baatub muwalaat. Moo tax mu ne bil muwalaat la dayim ubira. Borom xam-xam yi dañuy téere fiq yi dañuy wax fawru bu ñu bëggee, dañuy wax muwalaat bu ñu bëggee wax fawru, mooy méngale rek. Maanaam nga xam ne boo tàmmulee jàpp wala ngay sangu, jëf dina day sës ci ja ca topp ba ngay àgg, te doo ci dugal leen lu ca bokkut. Moo tax mu ne ityaanu ko mooy seenu dikke bi kulli fi'lin ci bépp jëf yéen jëli boobu dana wuññi ku li tuuri ñeel laab gi fii ay nga. Li ma ci jublu nag mooy ngir andi ko fii zamanin muttasilin ci jamono ji jokk, min gayri tafriqin qabixin ci lu dul ak tàqale gu bon. Waaw, ci lu dul ak tàqale gu bon mooy bépp jëf boo xam ne laab da nga koy def ngir jàpp wala ngir sangu, soo xasee tàmbali nga toftale leen, def leen ci benn jamono te doo leen tàqale tàqale gu yàgg. Tàqale gu bon mooy tàqale gu yàgg, mooy tàqale goo xam ne loru woo ci, loru woo ci. Waaye fekkee ne am na yilla ju tax nga war koo tàqale, mel ni ndox mi jeex, bu fekkee ne mën nga ko gaaw andi te du yàgg te du fendi ci jamono ji diggu doomu, tàngul lool seddul lool, kon su boobaa duñ ko woowee tafriq qabiix wala mu tuuru. Su boobaa am nga ngànt loo xam ne bu fekkee yàggul lool mën ngaa sosaat, mën nga cee sofalewaat. Mu ne waxtalafu wuute na ba fii hal fii ci moom asalafu way jiitu ña way dawlu ya, hal ndax waajibun lu war la aw sunnatun wala sunna la. Nee na borom xam-xam yi nag wuute nañ ci ndax moom fawru dafa nekk lu war la waajib nag. Ni ma dégg seen raxan di ko waxee mooy loo xam ne waajib mooy loo xam ne maanaam farat boo ko mooy mook farata li leen wutale mooy loo xam ne maanaam farata mooy loo xam boo ko andiwut jaamu yàlla gi du baax, mooy farata. Waajib nag mooy loo xam ne boo ko andiwut am ci bàkkaar, waaye jaamu yàlla gi mën naa baax. Dégg mooy nga xam ne war na, waaye boo ko bu andi bu tee jaamu yàlla gi baax. Mu ne nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax dafa nekk waajib wala sunna la. Man ci sama déggin man ñaar yëpp la, maanaam sunna la, waajib la. Ndax sunna la boo xoolee ci wàllu yonent bi da ko daan def, dégg nga. Waajib la ci boo xoolee ci maanaam mansila bi mu am ci njàpp mi, wàccuwaay bi mu am ci njàpp mi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon, mu jëmoon ci jataay biñ jagleeloon téere Sëriñ Tuubaa bi ñu wooyee Tazawudu Shubaan. Di leen fàttali ne bu ngeen bëggee di am jataay ci seen boîte email, kon dana jàpp ni bu ngeen defee nii ñu leen bëgg a wax, mooy ngeen bës fii ñu joxoñ suñ baaraam. Bu ko defee danañ leen mën a jox mbooleem tegtal yi ngeen di mën a jaar ba mën a am jataay ci seen boîte email waxtu wu ne, ci lu dul ngeen di connecté wu, connexion bi di leen jafe.
Nga xam ne saa bu ngeen ñëwee, bu ngeen ubbee seen boîte email, da ngeen ko ci fekk. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak tawfiq ak taysir, defal ñu mujj gu rafet. Di ñaan suñu borom mu dolli tawfiq mbokk yi jot taxaw jataay bi. Di ñaan suñu borom mu dolli ay xéewal ak musal ci suñu sang Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan mu dolli ay ngërëm ci suñu njiit Seydina Ahmadu Bamba Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.